Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
Ayca, salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy suivre à travers Lutte TV, à travers Sénégo. Te nag yaakaar naa ne ñu ngi fii Médina. Tey nag ki ñu fa woon muy Serigne Ndiaye, nekk xale, nekk ndaw, di yëngatu si wàllu làmb. Woote woon fi nag ay ndogu. Yaakaar naa ne ku ne xam na ne ndogu, joxe ndogu ci weeru koor moom, yaakaar naa ne ay ngëneel li kese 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 la. Tey nag kenn si magu Fass, waaye kenn aussi si njabootu làmb, nekk kilifa ci làmb, ñu koy wax Père Kati, moom tamit ñëw teewee bés bi. Père, dañ lay nuyu rek, ziar la, dalal la, ginnaaw bi ñu la baaloo ak si weeru koor bi ñu nekk.
Waaye maa ngi leen di baal man it, di ñaan Yàlla baal ñu ñëpp, Yàlla ñaan Yàlla nangu suñuy ñaan, ñanga suñuy julli yëpp, Yàlla jéggal ñu bépp bakkar, defal ñuy xéewal ba tabaar fakallaahu. Ñu sant Yàlla bu baax. Ñu ànd ndax yéen ngeen fekke ka gis teraanga wi mu def, comme ni nga ko waxee léegi si njëlbéen bi rek, jël nit ki moom jox ko mu ndogu, ngeen li si nekk dafa bari. Waaw, mu am xalaat bu rafet boobu, xalaat moom xalaatam dafa mos di rafet. Waaw, moom xalaat bu rafet rek lay def di ko jëfee, voilà.
Mu nekk xale, nekk ndaw, nekk si yoonu làmb. Waaye balaa ma ñëw foofu sax, mbër ak làmb, parce que des fois ñu wax naan mbër du woor, mbër du woor. Yéen ñi jaar si làmb ba bàyyi bëri, mbër ak koor.
Waaw, mbër ak koor, am na ñuy woor, am ñuy dul woor. Man daal wax dëgg Yàlla, man dama daan woor di entraîner. Waaw, mais nag dafa am nu ma ko daan defee. Damay dem entraînement ba nga xam ne bu may dellu si kër ga, ñu toogee 5 minutes wala 10 minutes daal du ma ko weesu, ñu dog. Waaw, doo bàyyi sa biir bi mu daal di xoos xoos yu métti, mu indil la coono. Moo tax su ko defee nag ngoon gi la may taamu heure yi may dem wax ni may entraîner, nga xam ne bu may ñëw rek may toogee daal tuuti rek daal di dóor ndogu. Waaw, man noonu laa daan, mais du ma ñëw di dem ay xaaju guddi yooyu ay entraînement comme ni may dégg moom lay xale yi def noonu, déedéet, voilà.
Kon yow weeru koor yow daawul perturber dara si sa état de forme physique?
Non, da lay boo ko dem boo ko miin départ bi la rek, mais boo ko miinee, mais da ngay oyof, da ngay gën a sawar. Waaw, su ko defee nag léegi nag boo bu ñu waree rek da nga lay gis beneen façon forme la lay indil quoi. Waaw, baaxaay bu baax, lu baax lay def si yow. Voilà, tabarkalla.
Serigne Ndiaye, témoignage ñu ngi ñu mën a wax rek tuuti rek si moom.
Waaw, li ñu moo wax si moom mooy xel mi, xol bi, rafetaay bi daal foo ko app ëpp na ko. Waaw, parce que lii mosuma gis daal si mbër. Waaw, mosuma gis si mbër, parce que man mosumay ñëw mbër Tabaski jot muy ne ma père sa xara ngoog. Déedéet.
Moom Serigne da koy def.
Moom ko mosal defal laa wax. Tabaski jot mu xalaat baayam ne ma père ñii ni ma xar ma ñëw rek ñii di wax xar ma sa xara ngoog.
Ak Père Kati li mu def si làmb, ak Père Kati li mu tàggat ci ay mbër bañ dégg daal.
Man li ma la wax kay nag dina la defal jaaxal. Man li ma la wax maa ne la moom c'est moom laa gis mbër mu ñëw ne ma père Tabaski ngi roog, c'est la première fois. Waaw, tawaat fakal la moo tax ma la xel mi ak xol bi foofu. Tamit mu tamit jël avance, ñu jox ko avance, muy indi ma saako ceeb ak diwliñ daal ne mu nekk maire sa kii nga noonu. Mosul am. Mu lii tamit maa ngi koy soo gis si mbër bu ñu ko defal. Voilà, kon nag nga xam ne kii ku baax la, ku xolam rafet la, ku xel mi di rafet la. Waaw, moom day bokkoo li mu yore, moom da koy bokkoo, te loolu dafa am solo, voilà.
Kon bokkul ak mbër yi beru nga xamante bi bu ñu amee beru seeni dirigeant sax dañ leen di soxla, duñ leen mën a gis.
Ah non, moom xalaatul yooyu sax, moom xalaatul yooyu, dafa oyof. Waaw, moom sax léeg-léeg gis bu ñu àndee si mbedd mi, foo ko tourné nii Youssou Dieng daan dee def salaamaaleykum, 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 day nuyu ñëpp lay nuyoo.
Xale yi yëpp ñëpp lay xale yi ñëpp lay kafal. Waaw, kooku xale yi ñëpp a koy tooñ. Waaw, kon nga xam ne kooku nit ku baax la, nit ku oyof la, nit kese la quoi. C'est un vrai sportif, parce que vrai sportif noonu ngay mel, parce que Youssou Dieng noonu la meloon. Bi ñu daan ànd nii, mu ñëw gis xale yi football, mu bàyyi kii, mu ñëw topp xale yu ndaw yi daal di football ak ñoom ay sëtam. Waaw, sportif dafay oyof, waaw.
Par rapport sportif day oyof, mais am na ñoo xamante ne dañu naan non, sportif day xof, sportif de nekkul n'importe où ngay dem, nekkul n'importe qui ngay frek. Lii yaakaar naa sportif yu bëri ñemewuñ ko. Woo ñoo bokkal écurie, woo say dirigeant, woo presse bi yëpp sa biir kër, jox leen ndogu. Yaakaar naa lii ñu man boog c'est la première fois ma koy gis.
Waaw, ra loolu yëpp ay ragal la rek, ak ñàkk gëm Yàlla. Ragal ak ñàkk gëm Yàlla. Yéen boo koy def rek da nga ragal te gëmuloo. Waaw, boo gëmee rek yooyu yëpp doo seexal du ko xalaat, waaw.
Mu jub na combat bu capital, parce que mbër bi muy bëreel yaakaar naa ne freiné na ay morom, freiné na ay rakam, muy Eumeu Sène Junior. Est-ce que sa xel dal na ci préparation bi ngeen préparé? Parce que combat bi xam naa ne li si des moo tasul sax daanaka 20 jours.
Waaw, li ma la wax nii si njëlbéen bi rek, ni mu mel nii noonu la mel entraînement, ni mu mel nii noonu la mel si bëre, ni mu mel nii noonu la mel si làmb. Kon nag loolu moom dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yombal ko ko rek, may ko ko ndam si barke weeru koor bi rek. Li muy def nii dañ ko si ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko si ndam. Waaw, parce que woo nit ñi wala say nawle ñëpp, ah, say waa koñ bi, ah, say àndandoo yi yëpp yaa na ñëw leen ndogu leen ndogu boobu, ndogu bu formidable. Gis nga ndogu yi ni mu mel. Waaw, tawaat fakallaaw. Kon loolu di nga si ñaanal Yàlla rek, te diñ si am yaakaar bu baax, parce que nit ki bu sa xol rafetee, sa xel rafet, nga booloo bokkandoo nit ñi, lépp da lay yomb incha Allah.
Xam nga adversaire bi mu war a bëri?
Xaw ma ko nag, wax dëgg Yàlla.
Eumeu Sène Junior.
Xaw ma ko nag, damay.
Loolu mbaa wóor na, père?
Ah.
Loolu mbaa wóor na?
Waaw, loolu ñoom mbaay ñoom xamante nañu, mooy l'essentiel, moom xam na ko.
Xam nga ku ne Fass Ndakaaru ne écurie bu mag, ngeen am combat capital tey, Serigne Ndiaye bokk ci relève yi nga xamante ni tey ñoom la gars yi yaakaar, mu am combat bu toll nii, yaakaar na ne tey au moins war ngeen war a mën a visionner ay image adversaire am, au moins xam si moom as tuut, parce que mbër mbër la am de.
Non, xool image ak xam mbër mi, xam nga ma xam nga mbër mi, ma ne la xaw ma ko. Fu mu ne mooy seen si mënu ma la mooy kii. Non, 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 man du may seetaan combat yu ndaw yi, très rarement lay seetaan télévision yi, waaw.
Bëri na ak ñoom général Malika combat yu métti de.
Moom ak ku mu munti bëre rek, mbër moom ñaar la rek. Mbër mi daal lii mooy mëninam, yow tamit si sa mënin tamit ngay ñëw daal di indi, xool naka ngay fexe ba daan ko si jeex na, waaw.
Daaw aussi dañu gisoon moom Serigne Ndiaye, mën nañ ne moo nekkoon le roi ba sax trophée nga ne boo xamante ne ANPS moo ko ko joxoon. Ñëw ub mbapat bi daaw. Ren ñu gis ne benn sortie la def, ñàkk rek toog. Est-ce que loolu noonu tey yéen waxtaan ngeen, yéen si waxtaan ba d'accord si, wala da ngeen ko bàyyi ak sagoom?
Waaw, il fallait que mu récupérer, parce que coono daaw ga moom moo ko jàpp, topp ko. Waaw, mu jàpp yaram bi mu sonn. Waaw, coono gu métti la si jëlee. Waaw, léegi nag il fallait que mu toog récupérer. Waaw, waa jël combat bi, il fallait que mu toog récupérer. Waaw, wutiwaat doole, wutiwaat lépp pour mën na ñëw taxawaat, waaw.
Naka waajtaayu chef de l'état bi nag?
Waaw, chef de l'état bi tey c'est dans 2, 3 semaines. Ñu ngi si wàccaay bi. Demaguñu regroupement nag, mais si fan yi après dinañ commencé regroupement yi, voilà.
Xam ngeen sas bi leen xaar?
Ah.
Xam ngeen sas bi leen di xaar ren?
Sas, ah, xanaa ñeneen ñi ñoo am sas. Waaw, ñeneen ñoo am sas te ñoom ñooy jaaxle. Ñoo am sas.
Ah, yéen ñi ko jëloon ba gars yi duñu ñëw foxarti ko, père?
Ah déedéet, ñun kañ diñ si ngoy bu baax rek, boof boof si dañuy ngoy boof, waaw.
Père, équipe yi ma gis Fatick, Kaolack, Thiès.
Waaw, def ko defee day gën a neex rek.
Diourbel.
Waaw, bu ñu rakkaajoo rek ñu raatukaan. Waaw.
Kaffrine sax gis naa am équipe bu baax.
Waaw, moom kañ dégg naa kañ équipe bi kañ amul sax équipe bu ndaw. Waaw, équipe bu ndaw yi moom. Waaw, dëkk bu indi équipe bu ndaw moom ba bariwul, ba yi ñu may dégg yëpp équipe yu baax la ñuy indi. Waaw, su ko defee compétition bi day neex rek, waaw.
Gisagoo équipe bi, mais ku ne xam Père Katy, xam naa ne xam-xamam màcc na si wàllu tàggat ay ndaw, rawatina nag ay sportif. Am nga yaakaar te si ñi nga am? Parce que xam naa ne Ibou Ndiaye ëbbali si yéen la bokk ak yeneen mbër yoo xamante ni te am na yaakaar ne bu ngeen leen tegee si code mën ngeen am chance.
Incha Allah, waaw. Ah, comme am nañu ci distance su préparation 3 semaines, waaw, bu ñu leen jëlee regroupement rek dañu mën a liggéey, teg leen si yoon ba lam la ñu amoon rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ko, yombal ñu ko rek comme bële passé, incha Allah.
Parce que des fois duy laaj aussi ngeen am benn marge, bu dee un mois 15 jours wala 2 mois sax, ngeen xamante ni tey peut-être semaine bu nekk di ngeen si am deux séances pour gën a mën a tàggat ndaw yi ñu miin lutte bi nga xamante ni tey moom la ñuy appliquer chef de l'état, parce que gis na ne moom la ñuy appliquer CEDEAO te Jeux olympiques yi aussi mu ngi ñëw.
Waaw, loolu dëgg la, di leen am, mais xam nga xale yi pour di lam li ñuy defee, parce que dañuy tourner si mbappat yi. Waaw, ñoom ñëpp dañuy woon la bëtiku di tourner si mbapat pour mu leen vraiment di leen téye, di leen denc ay 2 mois dafay xaw a difficile. Mais nag buñ ko sañoon, li nga wax noonu moom mooy xalaat bi. Waaw, di leen am bu baax, ñu daal di denc leen, téye leen, daal di préparer leen. Waaw, foofu la doon gën a formidable. Mais nag comme ñoom it dañuy yore seen i liggéeyu bopp te làmb ji dañuy tourner rek, Ñuy wuti ji ñu xam li ñu koy bëgg a wax ni Yékini daan wax ne chasseur de prime la. Waaw, côté ñoom xale yi ñoom chasseur de prime la ñu. Waaw, fu mu gën a duufe rek ñu ngi daw rek. Waaw, di ko wuti ji. Waaw, Jeux olympiques yi nag, bon, ñu ngi koy préparé. Waaw, bu ñu jógee si kii bi rek dañuy enchaîner, dañuy dem Jeux africains la ñuy jëm si lutte olympique ba ak beach wrestling bi. Waaw, bu ñu si jógee nag, bu ñuy waatee continuer préparation pour les Jeux olympiques rek, incha Allah.
Fi ñuy tëjee nag mooy combat capital bi ngeen dese, muy diggante Lac Rose ak ki nga xamante ni tey moo di Quench. Préparation yi fi ngeen si toll ak est-ce que aussi sa xel dal na ci combat boobu?
Waaw, comme ku mel ni comme Lac Rose, nga xam ko, ñu xam ko si xereñ si bëre. Day dal moom, dafa xereñ si bëre. Façon bëre boo bëgg mu indil la ko tegal ko. Kooku nag bu ko amee soo ko sa xel day dal. Waaw, nit ki moom làmb moom bëre bi moo tax ñuy wax, mën bëre bi moo tax ñuy wax, te mën bëre maa ngi si moom, waaw.
Par rapport ak aussi revers bi mu nekk, tolof tolof yi mu nekkoon jamono jii nii, est-ce que aussi yéen a liggéey ngeen ci loolu yëpp?
Waaw, loolu yëpp liggéey nañ si boobu léegi si liggéey la ñu nekk. Boobu léegi si li ñu liggéey, vraiment am nañ confiance si moom, voilà.
Quench lan la mu ne?
Quench nag, wax dëgg Yàlla, xaw ma mëninam, waaw.
Ah, daan na ay champion.
Ah.
Daan na ay champion.
Waaw, moo dama ne la xaw ma ay mëninam. Waaw, amoon na, jaaroon na si ñun. Ah, mais wax dëgg Yàlla xaw ma miinu ma ay mëninam daal, waaw.
Am na solo père, ñoo ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Di la ñaanal jàmm rek.
Yàlla yow Yàlla ñu ko boole.
Yàlla guddal fan wi.
Ah, bii nii fu ñu gëstu gis leen.
Incha Allah, jërëjëf.
Tubaarkalla.
Waa Kamba, waa Ndiafate Séeréer, Ndiafate Escale, Ndiafate Beyrouth, waa Passy, dëkk yooyu maa leen nuyu, di nuyu nag sama mbokk waalo waalo yi. Waaw, di leen woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Fépp fu waalo waalo nekk rek, muy Géejawaay, Route de Boune, waa Route de Boune maa leen di woo bu baax, waa Pikine, sama mbokk waalo waalo yi maa leen di woo bu baax ci combat bi, ñu ñëw jàppale Serigne Ndiaye, Yàlla defal ko jàmm, may ko ndam lu sedd ci barki yonent bi.
Waaw, lii nag bëggoon naa ko. Mais tey Yàlla tey la ko dogal.
Waaw.
Parce que jafe woon na trop, jaar-jaar yi bari na.
Dëgg la.
Yàlla ak sa jëmm moo tax sax ma jot Serigne Ndiaye tey.
Dëgg la.
Looy wax si loolu?
Ah, mais tamit Serigne dafay nekk pour kii, xam nga rek promoteur bi tey am na noo xamante ni bu la ko tënkee si contrat, sa sortie yu bëri sax du bëgg ngay génn sax tout le temps, ku ñëw soxla rek nga génn. Tamit Serigne fekkee dafa war a def interview, ay kilifa ñoo ko naan génnal def, mu génn def, bu génn du génn. Maam du comme ça da nga koy ñëw soxla ko interview rek mu génn def noonu interview. Loolu nag ngeen yéen ñi nga xam ne yéen a yor site yi, waa ngeen ñuy dimbali ci loolu tamit. Xam nga tey jii ku ci mel ni Serigne dafa am ay kilifa, mën ko soxlaa interview tey, pour man war ngeen mën a woo kilifa yi wala ngeen woo Serigne, bu leen joxee accord am rek amul problème, ndax moom amul benn problème, Yàlla xam na ko.
Mais dama xam ne ni jamono bi yëkkati ndaw yomb. Yéen lan mooy seen secret bu Serigne Ndiaye jógee ñëpp jug, Medina, Fass, Gueule Tapée, ñëpp?
Waaw, mais Serigne Ndiaye boo déggee saa yi wax lu muy wax, doomu Medina laa. Dëgg la, yaayam Njaafat la dëkk, mais Serigne Ndiaye Njaaf fii Medina fii la papam am base, fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi. Kon tey jii waa Ndakaaru dofuñu, ñoom tey jii dañoo bëgg koo xamante ni day yóbbu couleur Medina di ko, te Serigne saa yu génnee suy ñëw porte drapeau Medina, buy ñëw da leen di indaale ndam ci côté bépp nag. Li mu fi def daaw ci côté lutte simple bi yombul, bi champion amee ba tey yombul loolu am Sénégal, muy ñu teg drapeau chef de l'État nga jël open, jël par individuel, jël par équipe. Mu ngi ko jëloon à 2016 moo Fatick, loolu mi ngi xew woon fële Kaffrine, moom moo ko jëloon ak ñoom seeti jaan ñaan ñoom la àndaloon. Bii mooy deux fois muy jël drapeau chef de l'État Serigne Ndiaye, wax dëgg Yàlla.
Waaw, li ngi jëm ci le 14 mai moom moo Eumeu Sène Junior.
Waaw, loolu di ñaan Yàlla defal ñu ci jàmm, may ñu ndam lu sedd rek ci barki yonent bi, te xam naa ne dinañ ci am ndam lu sedd ci kàttanu Yàlla. Waa ji daal li ma koy wax mooy li neex ci géew bi ci kàttanu suñu borom, moom bu taxawee dëggal boppam, damay wax de, bu taxawee dëggal boppam, incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla, bu dee dawul du ñu bëre minute ci kàttanu Yàlla suñu borom. Serigne Ndiaye du mbër yi nga xamante ni da nga fay nekk ay leewaatoo jëmale suba, non non, xale la, yabee wuñ ko sax, yabuñu sax ñëw fii taxaw di leewaatoo Eumeu Sène Junior jëm fu kenn xamul, day ñëw def li muy war a def dem yoonam, waaw.
Mais dama gis ni mu bëree Franc, bëree ko moom ak Cobra, maa noonu ngeen war a ñëwee.
Serigne Ndiaye boo xoolee neuf combats yi mu am yëpp, arbitre bu soufflé yow jaam sa jàmm jeex na, lim moom lay jëli, day dox sa kaw, day dox di ñëw. Daan na nag dox dox boo xam da daan ñëw fuggu jeune sa kaw. Boo xoolee ni mu ñàkkee combat moom Franc, dafa yéeg Franc lu bëri ba Franc yéeg ci kaw saaku yi, au lieu que mu reculé waat xëccaat ko ci géew, mais mu topp Franc ba Franc sàcc ko. Mais nag loolu travaillé nañ ko, macha Allah, dañ na. Te ëmma maa la ko wax fii de, bu affaire yi méttee bu dawul day soobu, day soobu, day ñëw rek. Ñun xam nañ ko bu baax, mu ngi nax Serigne Ndiaye naan ko ay bu ñu jàmmaarloowee bul daw song, mais moom parewul sax pour taxaw jàmmaarloo Serigne Ndiaye. Loolu na ko dugal ci xelam bu baax, ñun xam nañ ko bu baax.
Parewul sax pour jàmmaarloog Serigne Ndiaye, dafay nax, dafa bëgg a nax Serigne Ndiaye. Bu Serigne Ndiaye yëkkatee loxo mu daw juyaloog moom. Mais bu ñëwee dina fekk bëre boo xamante ni day yombal boppam rek, mooy comme li ma wax ak su nangul xaar foofu kurfeñ yi day ñëw jébbalu.
Mais dama gis ne moom bu ñëwee ak mëne na. C'est comme lu nga wax ni combat bi du yàgg, ay une minute, 2 minutes lay yem.
Incha Allah, man loolu laa bëgg.
Noonu nga daanee Franc.
Bëgg non Franc non, loolu li simple la.
Waaw.
Xam nga dama dal si kawam, macha Allah, parce que dama ko toog étudier ko, liir ko, xam naa ni kii du mbër booy taxaw di ko bàyyi mu lay manipuler. Boo nekkee xale nekk si yoon am doole, macha Allah, waroo fi ñëw di leewaatoo di yàggal amateur yi. Amateur yi bëgguñu mbër buy ne fii di leewaatoo jëmale suba, dañu bëgg xeex bëre. Moom bu ñëwee pour ñu xeex, wallahi dinañ bëre làmb ju dàq Sénégal, làmb ju gën a neex Sénégal dinañ ko bëre ñun ak Eumeu Sène Junior. Mais nag xaw ma nag mu ñëw Serigne Ndiaye di xeex, moom mu daw xeex bi. Xam nga mi ngi naan Serigne Ndiaye ñemewul lu metti, mais xam nga encaissé na fi coup bu ne. Fii laa la ko waxee de, si seen site yi Lutte TV ak Sénégo. Bis bu jëlee ko Serigne Ndiaye dina tal leneen lu dul taxaw naan day jàmmaarloog Serigne Ndiaye, moom Eumeu Sène Junior.
Wàllu mystique bi fa loon toll, comme yow yaa ko yor.
Non, ñun mystique moom wax dëgg fa Yàlla, ñun luñ gën a gëm ko mooy entraînement. Dinañ ñaanlu nag, dëgg la, ci la bokk, mais li priorité mystique dëgg mooy entraînement ba pare liggéey. Te macha Allah, boo so xoolee Serigne Ndiaye da ngay xam sa xel dal na, liggéey na ni mu war a liggéey, macha Allah, barke maam Serap Fall, liggéey na, jox na ko àkkam ci côté bépp nag. Boo xoolee Serigne Ndiaye, mën nañ toog fi une semaine, Yàlla xam na ne duñ tegante bët, parce que heure bi muy yeewu di dem entraînement 6 heures du matin, heure boobu laay wàcc man pour ñëw tëdd nelaw. Su ma nelawee 10 heures, 11 heures ma yeewu dem. Bu ma ñëwee balaa maa wàcc pour ñibbisi fi 4 heures du matin, fekk naa ko nelaw na. Mën nañ def une semaine Yàlla téléphone la ñuy déggante wala WhatsApp, du ma ko gis.
Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43, ETS Touba Darou Rahman @gmail.com. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekk.